Ni ñaan ñu ànd ceeg dal. Fi ñuy jëm nag moo di enjeu yi, ndax li xew ci réew mi tàmbali démb dafa am foo xamante ni fa la bëgg a jëm, te fi mu bëgg a jëm dafay jaadu kenn ku nekk ci ñun nga xam lan moo ci xew, lan moo war a doon sa taxawaay. Enjeu yooyu nag ci ñaari pàcc la. Pàcc bi ci njëkk, ki nga xam ni moo di Dame Mbodj moo fas yéene ñëw fii biral leen ko. Donc Dame.
Asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi. Tey ci turu coalition bu mag bii nga xam ni daanaka gën naa yokk, ndaxte kilifa yu bëri ñëw nañ fekk si ko. Ci lay wax ci li nga xam ni moom mooy enjeu yi nga xam ni moom la ñuy dund ñun Sénégal. Te yéen sénégalais yëpp ngeen gis ni démb xool yëpp tooy na, ndaxte dañoo toog rek ñu ni président de la République dafa war a wax ak askan wi. Ku ci ne ni lan la président de la République war a wax, ndaxte kenn miinul ci président de la République muy wax ci bu ñuy waaj a doon door campagne électorale. Miin nañ ci président de la République muy wax bu dee fin d'année dafa jot. Miin nañ ci président de la République muy wax bu fekkente ne dañuy waaj a def sunu feetu indépendance. Mais président de la République boo xam ne réew mi dara amu fi ci coow, mu signé woon ab décret boo xam si mooy convoquer le collège électoral pour que lépp lu jëm ci mbirum élection yi ñu mën ko doxal ci service yi nga xam si moom mooy bànqaasu état. Lépp di dox ci jàmm. Naam, am nay jafe-jafe yu ci amoon ca Conseil constitutionnel, ñu jëm recaler ay candidats yoo xam ne dañ leen a tooñ, yàqte seen candidature. Waaye loolu lépp nit ñi muñ ko, ni nañ dem élection parce que li ñu naqari mën nañ koo fajal suñu bopp. Président de la République xëy na jël ay sondage, mu xam ne camp bi mu bokk, nga xam ne mooy seen entraîneur, tabboon ay candidat wala tabb ab candidat, gis ni mënut a gagné parce que sondage yi baaxul pour moom, mu wut ay tappalekat yu mel ne moom, ñuy jéem a jafandu ci li nga xam ni moo ci am ci benn candidat, mel ni moo gën yeneen candidat yéen jaayoon doole te président de la République nekkoon ci ginnaaw. Ñu taxaw ni kon moom président de la République mu ni décret ba mu xam ne moom la jëloon pour que ñu wéyal élection yi ba le 25 février 2024, mu ni décret ba moom neenal na ko. Waaye la mu fàtte mooy Conseil constitutionnel cote donc ci sunum réew moo am droit dakkal ab élection présidentielle. Kon président de la République amul sañ-sañ boobu. Kon comme ni ko maître Massokhna Kane waxee, mu retiré décret ba mu defoon pour ñu waajal élection yi, taxul lan defoon ba fii mu yàqu. Kon ñu war a wax sénégalais yi ñuy seetaan ne président de la République Macky Sall, jaay doole bii mu ñu bëgg a jaay doole, suñ ko nangoo ñàkk fayda, parce que réew mi dañ ko koo dénkoon. Mu mel ne ak gone goo xam danga koy day nekk ak moroomu goneem ñuy fo, ñu dénk ko fowukaay muy fo ba mu nekk ko ko dénkoon ba koo récupéré, mu ne ko duma la ko delloo. Ñun ñoo moom suñu sañ-sañ, ñun sénégalais yi dénkoon ko ko 12 at, nguuram jeex, mu war a dem, ñu tànnaat ku ñu doy, ñun sénégalais yi dénk ko sunu réew. Président Macky Sall ne du ngeen tànnaat, man maay prolonger sama mandat nu ma ko neexee, parce que wutalu ko sax ab app. Ci ab ambassade bu bind ay ressortissants ci lañ yëgee information bi que 6 weer la bëgg a dàq élection yi. Kon déjà muy jàkkaarloog ñun sénégalais yi, dem yëgal ko ambassade yi ne leen 6 weer laa ko bëgg a dàq, te ñun ñi muy waxal ñun sénégalais yi sax yëgaluñu ko. Kooku wane na encore une fois que respecté wuñu. Bam neex leen ñu ni suba ci Assemblée nationale daañ fa voté loi boo xam sax daañ wax loo nit mu def amendement pour yokkal ko ko sax ba mat at. Ñu dem sax ba ni daañ ñoqali sax, xëy na bu sénégalais yi deful dara def ko 2 at. Ñu ni këll-këllee ñun sénégalais yi comme si président Macky Sall ak ñi mu àndal ñoonu moom. Kon nag ñuy wax ak sénégalais yi ni l'heure est grave, comme ni ko tubaab di waxee. Sunu réew mi ñun ñoo ko moom. Président de la République bu fi mos a jaar da ngay tënku ci sartu réew mi, di tënku ci constitution réew mi. Kon président Macky Sall mënta taxaw jaay ñu doole, def lu ko neex, nappaaje ñu, ñun sénégalais ñuy toog di seetaan. Kon moo tax tey taxawaay bi sénégalais yi am, ñu rafetlu ko fee ca Thiès, ca Tivaouane, ca VDN ba ak ca biir Dakar ak fépp fi nga xam si nit ñi taxaw nañ wane ni du ñu nangu ci seen biir réew ñu leen fay lawal buumu jaam ci seen ndodd, teg leen ay jaam ci seen biir réew, te ki leen koy teg di sénégalais comme ñoom te ëpp leen benn sañ-sañ ci réew mi. Kon loolu moo tax ñuy woo ñëpp ñi nga xam ne war nañoo taxaw ni jaay doole bii président Macky Sall bëgg a def.
Comme na ko Senghor defe woon en 1968, nga xam ne bi mu bëggee jaay doole, Sénégalais yëpp a taxaw ni ko Senghor moomoo ñu. Syndicat yi taxaw, centrale syndicale yi taxaw, ñoom ñëpp taxaw jàmmarloo ak le régime du président Senghor. Tey lii président Macky Sall def, même Senghor ñëmu ko foon def. Kon nag tey ñi ngi woo centrale syndicale yëpp ñu jël seen responsabilité, taxaw ni képp ku taxaw seetaan, ça veut dire que lii Macky Sall bëgg a def, yàgg moom yéen a ci ànd. Na syndicat yëpp taxaw, syndicat jàngalekat yi, syndicat paj mi, syndicat ouvrier yi, ñëpp ñu am si ñu ngi liggéey seen liggéey bopp. Ñun ñëpp nañ taxaw dakkal liggéey bi, taxaw tem woon président Macky Sall ne réew mi moomu ko. Lii la ñuy wax ni tey suñu ko defee, président Macky Sall dina dellu ginnaaw. Le 25 février 2024 ñu organiser ay élections yu leer, sénégalais yi génn solo ba rafet, dem taxaw ci bureau de vote yi, fal ki nga xam ni moom lañ bëgg a fal le cinquième président de la République du Sénégal. Lii lañ amoon di leen ko wax, di wax ne kon na sénégalais yëpp suba cuuy balaa ngeen a julli fajar, ku man na nga dem jullee ji fajar biir ville. Ca Assemblée nationale nañ fa daje ñun ñëpp suba incha Allah pour woon député yi, comme ni ko sama sœur Marème Soda waxee, que amuñu droit de trahir le peuple sénégalais, parce que peuple bi d'accorduñ ci li Macky Sall bëgg a def. Te yéen yéen a nekkal peuple bi ci Assemblée nationale, yéen député yi. Kon ñun sénégalais ñooy taxaw ca biti comme niñ ko defoon 23 juin 2011, ñëw taxaw woon leen ni li ngeen di voté, comme ci suñ tur ngeen koy voté, ñun bëgguñu Macky Sall dàq suñuy élection. Kon yéen député yi am leen droit de yokkal Macky Sall mandat. Kon nag askan wi taxaw leen. Suñu taxawul, président Macky Sall dafa bëgg a installer dictature au Sénégal, maanaam noot ñëpp ba nekk fi buur, nekk fi bumi, toog ba heure bu ko neexee mu jël nguur gi jox ko ki mu ko bëgg a jox. Bu boobaa nag daan ñàkk fayda, te bu ëllëgee daan tuuti ci sunu kanami doom, daan tuuti ci sunu kanami sët, te dinañ am responsabilité ci ëllëgu Sénégal. Kon nag na ñëpp taxaw, bu kenn yox yoxi, nañ won président Macky Sall ni réew mi moomu ko. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf Dame, kàddu yi am na solo ci li nga xam ni moom ñuy xaar suba, ndax niñ koy tënkee rek moo di xeex ngir moom sa bopp wala tëdd nangu buumuk nooteel ci at yi nga xam ni moom la ñu jëm. Donc syndicat yeeg société civile ak acteurs politiques yi, mouvement associatif yi, ñëpp, képp koo xamante ni da nga di doomu Sénégal, taxawaayu suba sa taxawaay la, comme nañ ko defee woon ca 23 juin. Beneen wàll gi nga xam ne moo jëm toujours ci li nga xam ne moo ñuy xaar suba, ñu ngi jox kàddu gi ki nga xam ne moo di docteur Abdourahmane Diouf mu biral ñu ko.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa coalition Diomaye Faye 2024. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier ci ni ngeen ma yaatale ma ñëw fi tey représenter la coalition Abdourahmane 2024. Di ko rafetlu lool parce que li ngeen def nii commencé ko, bu lawee te xam naa ne dina law, képp kuy candidat di nga ñëw bokk ci, képp kuy syndicat di nga ñëw bokk ci, képp kuy société civile di nga ñëw bokk ci, pour ñu bokk xeex xeex bi nga xam ne moo fi war a jëlee Macky Sall dans 2 mois. Li fi xew nag soxlawul ñëwaat ci contexte bi, yéen ñëpp xam ngeen ko. Dama ciy tànn ñaar ba ñetti poñ yoo xam ne moom lay développé. Bu njëkk bi, dama bëgg àdduna xam ni, Sénégal xam ni, à partir du 3 avril 2024, maanaam fii ak 2 weer, fii ak 60 jours, Macky Sall dootul nekk président de la République du Sénégal. Moo xam décret.